Jaajëfal nañ leen yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, rawatina yéen ñi seetaan seen émission zone 28. Tey jii nag ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di sëñ Moustapha Diouf Lambaye. Sëñ Moustapha Diouf Lambaye nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci li nga xam moo di mouvement Réccu. Ñuy fàttali ne mouvement Réccu nekk mouvement boo xam ne ni juddu na fi si Touba ci atum 2012, ginnaaw bi nga xam ne si la Ablaye Wade daal di nërmeeloo ba ñu fal Macky Sall. Quelques mois après rek, daanaka ay mën nañ ne 3 wala 4 weer ci ginnaaw rek, ci la mouvement boobu juddu. Ñëpp commencé di wax Réccu, Réccu, Réccu. Mu mel ne dañoo defoon dara ba pare réccu ko, ba tax mouvement boobu am ampleur bu nga xam ne nii bu jéggi dayo la. Loolu nag moom moo tax tey ñu fas yéene dalal ki nga xam ne moo di njiitu mouvement boobu di sëñ Moustapha Diouf Lambaye, mu faram fàcceel ñu lan moo taxoon mouvement boobu judd ak jamono ji lan mooy taxawaayu mouvement bi si Touba. Sëñ Moustapha, ñu lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay soxna si. Waaw, ñoo ngi lay fay di la nuyu, di nuyu sa technicien. Voilà, boobu maa ngi ñaanal Serigne Sidi Maxtaar mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak i rakkam, di ñaanal xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye, sëñ Babacar Diouf, moom it mu yàgg fi te wér, te ñaan tamit lépp lu nu fi jële rek muy njariñul askan wi.
Sëñ Moustapha, lan moo waral Réccu?
Waaw, réccu de li ko waral moom daal dañu bokkoon ci ñi taxawoon bañ troisième mandat Ablaye Wade, ànd ak ñii fi nekk nii muy bennoo bëri bàkkaar yi fi nekk sonal askan wi wit xeex pour loolu jóge fi. Mais lu dul loolu nag naqarewuñu ci Ablaye Wade, parce que nag magum murit la, waaye daal ànduñu woon ci troisième mandat bi. Bon, ci la ñu ànd xeex xeex bu metti, def lu nekk, surtout fii Touba, ba nga xam ne bi président Macky gagné suñu buntu kër la ñëwoon di ciblé. Kon xam nañ ne foofu am na ñu fa nekk ñoo xam ne jàpp nañ ci lii fi nekk. Ba mu fi nekkee nag 3 mois après rek mouvement Réccu juddu. Li tax mu judd nag ni mu doxale, parce que borom xam-xam yi dañ ne wa aatul buyoota minal abwaabiha, kuy dugg ci nekk ci bunt bi ngay jaar. Te gëm nañ ne mënoo nekk Sénégal ku mel ni Serigne Touba ne fi ak mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp, nga ne da nga bëgg a defar réew mi, jël Souleymane Sil Diop nga xam ne saaga na tarixa yëpp, képp ku baax ci réew mi wax na la lu bon teg ci sa wet, jël Penda Mbow, egg na ci ne yàlla ni mu doxale miraas àndu ci, ñu baal ma ci waxin wi. Ku dem nag bay weddi yàlla.
Mais loolu Mais loolu Moustapha, doguma la, est-ce que 3 mois après élection yi rek ngeen doog ngeen constaté loolu?
Waaw, xam nga dañu xamoon ñoom seen yéene ci Serigne Touba ak seen yéene ci Touba. Booba ñun xamuñ woon ne sax ngóor si tële na, mais li mu teg pour bëgg a defar réew mi laa la bëgg a expliquer. Jël ku mel ni Penda Mbow nga xam ne wedd na yàlla, ne na miraas ni mu ko yàlla defaree du noonu, mu ne Ablaye Wade wërta su jootal Serigne Saliou. Ku mel ni Abdou Latif Coulibaly, li mu fi wax barki Dembo Ndiaye, njabootu Sëñ Saliou gi sàllalu Serigne Saliou mbégum murid mu metti ñëpp. Jëf yu mel noonu moo amoon, mais 3 mois kenn mënu cee def bilan. Mais nag dina am looy teg loo xam ne dinañu xam fa nga jëm. Te dañ ne dafa am benn xadis bu ne afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaani jaahili, maanaam buur bu gëlëm nga wax ko dëgg jihaar la. Loolu ci li taxawa ci li waral mouvement Réccu am, loolu ci la bokk, parce que xam nañ ne ba mu fi toogee ba léegi ay erreur lay def.
Est-ce que mouvement Réccu du ay noonu yu làqatu woon, nga xam ne ñii dañoo àndoon ak Ablaye Wade, Ablaye Wade daanu na, mënuñ ci dara, 3 mois après ak ni mu teeleeg ni ko ni nit ñi tiitee bi ñu déggee mouvement Réccu ak affaire yooyu, est-ce que du noonu Macky Sall yu làqatu woon rek, 3 mois après ñu génnaat ñu fël la?
Waaw, xam nga man bon du ma ku nëbbutu, te nee naa la Macky ba mu gañee suñu buntu kër, bu la neexee génne archive yi, suñu buntu kër lañ mobiliser mbooloo mu bari, lañ leen mobiliser, ñu def fa, ñu ciblé fa. Bo nekkul ñoo xam ne aussi dañuy làqatu. Man nee naa la Ablaye Wade bi muy mujj fii Touba ba ni mu demaate Dakar, maa ngi ci kaso bi. Maa ngi ma àndaloon, man na bu tuuma.
Lan moo la dugaloon kaso?
Waaw kay, man damaa doon révolutionnaire boo xam ne Lambaay laa dëkk. Maanaam man ci sama àdduna, xam nga xaalis dafa am ñoo xam ne aw neexit la ci ñoom, plaisir, mais man bañ moo ma neex, bañ nag ci dëgg, ci loo xam ne ku la ca fekk xam ne lii ngay bañ dëgg la.
Loolu moo la dugaloon kaso?
Waaw, loolu moo ma dugaloon kaso parce que bëgg naa def.
Moom mooy retour Ablaye Wade bu mujj bii nii rek?
Non, retour Ablaye Wade bi moom, maanaam xam nga ñun biñ ne dañuy réccu, kilifa yu mag dañ ñoo woo ci dëkk bi ñu réccu teel na.
Ñu jël réccu teg ci suuf.
Wax dëgg yàlla, 3 mois moom rëcc.
Waaw, may ma, c'est-à-dire bëgguñu werante ak ñoom, mais booba xam nañ qu'est-ce qu'il y a, xam nañ ñun fi ñu teg suñu tànk bay réccu. Mais ñoom peut-être xam gisuñu woon, waaw, gisuñu woon loolu. Mais ñoo ñëwoon nañu réccu teel na, ñoo ñëwaat ci ñun nañu nag wax jot na. Ñoo ñëwaat ci ñun nañu wax jot na.
Léegi mouvement bi naka ngeen ko naka nu ngeen ko formé?
Waaw, niñ ko formé mooy li ma la wax rek, mbooloo mi ci ëpp moom dañoo amoon ci Macky yaakaar fal ko, waaye bi mu doxalee rek xam nañ ni kii daal vraiment mënul, c'est dommage, bëgg na waaye mënul.
Léegi
Damaa xam ne li tax ma ne la mënul, da ngay taxaw ñu dégg ñu naan Sénégal émergent, taux de croissance boo xam ne 2% la, nu muy émerger? Gambie gu ndaw gii rek mi ngi ci 4%. Nañu bàyyi caaxaan yi.
Mais mi ngi si yoon.
Déedéet, dama ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Te 3 ans rek la defagum.
Dama ne 300 yi nag mi ngi mel ni 25 ans. Nit ñi gëlëm nañ, gis nga tabaski gaa ngi nii.
Léegi bu ma ne laa nuñ taxawale mouvement mooy bi ngeen jógee ne mouvement réccu la ak affaire yooyu, ñan ñoo daw wut si leen? Ay politiciens ñoo daw ñëw wala askan wi ñoo daw ñëw wala ñan la?
Askan wi. Du
Est-ce que du ñu frustré woon ci Ablaye Wade mi daanook affaire yooyu ñoo ñëw si yéen?
Mouvement bi amul benn politicien bu ci bokk. 65% ñoo faloon Macky, 60% yëpp ñu ngi mouvement Réccu jamono yi may addu wax ak yow. 5% ci des muy màggat yi ko wër, nga xam ne ku ci ne 20 millions ngay fajoo par weer, nga xam ne seeni biberon lañ sex. Te dama lay wax ne nag képp ku nga xam ne da nga doon taxaw di xeex pour Ablaye Wade di jóge fi, Macky ñëw, nga toog sa kër noppi, dëggu taxulaa jóg. Lépp lu ñu doon mer ci Ablaye Wade rek, lu ko gën a piiree ngi fi te waxuñu seen bopp dong nga leen ñor. Kenn ku nga xam ne réew may la ñor rek nga taxawoon jóg di xeex fal Macky mu ñëw. Mais Ablaye Wade sax waxuma la da c'est-à-dire damay expliquer ne Senghor jëmbat na fi garabu neex ma, Abdou Diouf def na fi pont Sénégal 92, Ablaye Wade def na fi tunnel, yaa ngi dégg, def fi ay tëli.
Te yóbbu Karim kaso ba.
Waaw kay, def na fi tunnel, def fi tëli ba pare di magum murit. Waaye moom tey Macky Sall bu wàccoon tey nga ne ko sa bilan, danaan sama digganteeg murit yi xeex naa ci lu bari, dem nañ ba xam ne ba ma taxawee ne sëriñ yi ay citoyen simple lañ, wax naa ko, dund naa ko. Mais nag heureusement Touba teel nañ ko comprendre, parce que buñ jógee naan réccu dan ñu teel na. Waaye dama ne li tax waxuma rek ne Macky Sall dafa am problème ak Touba, c'est-à-dire résultat yi ñoo ko wax. Yow xam nga ne benn président boo xam ne mas na fee jaar ñàkk Touba amul. Macky mooy premier président bi fi jaar ñàkk Touba.
Parce que souvent Touba moom nguur la ñuy mës a àndal.
Waaw, nguur la ñuy àndal, waaye nag lu tax àndut ak lu tax gañewul?
Est-ce que du sa genre yi ñi kenn ku nekk jaar fii créé fee mouvement, ñee jaar ne di gor ci suuf ak affaire yooyu moo tax mënul gagné Touba?
Feek ñoom Abdou Latif Coulibaly ñi ngi pale noonu Touba yu mag yooyu, feek ñi ngi pale moom du am Touba.
Léegi.
Parce que dama lay wax tuuti ci noonu Touba. Man xel comme laa nekkoon. Serigne Saliou dafa am koo xam ne dañ daan ngóor soo xam daal daan wax ci Serigne Touba naka sudul noonu. Mujj gi ñu sonal ko, di ko dóor, di ko saaga, di ko téléphoné, di ko toroxal, mu daw ñëw ci Sëñ Saliou ne ko nag maa waxoon lii daal, waaye tuub naa ko parce que daal mbir mi métti na ci man. Sëriñ bi ne ko man de jéggal naa la te mosuma laa jàppal dara, waaye li ma mënul mooy fépp fu nit demoon dégg mbir mi mu naqare la, ma ñëw ba ci yow ne la na la neex, loolu mënuma ko. Réew mi moom ku fi nekk bëgg fi dara, faaw nga jox Touba bopp, faaw nga respecté kilifa diine yi, faaw nga respecté waa kër Serigne Touba. Ñi nga gisoon ci dëkk bi ñuy wax Serigne si nag sulul noonu, ana ñu lakkale nañ seeni kër tàkk, seen cum junj junjung yaag cummikaay yi lépp a lakk, ana ñu?
Léegi mouvement Réccu, loolu information la boo xamante ne ni ñu bëree bëri jot nañ si. Macky Sall recevoir na leen bu dul benn yoon du ñaari yoon. Léegi loolu naka la demee ba mu leen recevoir?
Waaw, jërëjëf. C'est-à-dire dafa am ñu bari ñoo xam dañuy duñ xam li xew. C'est-à-dire Macky Sall ak mouvement Réccu dañu amoon ay relation yu baax. Ñun ci ñi taxawoon xeexal ko Touba fii pour mu am fi dara, ñun ci la ñu bokk.
Avant.
Avant mu fi, avant ñuy xamuk tëleem ak avant ñuy xam bañu Serigne Touba gi ne ci moom, moom dañ ko doon jàppale. Parce que dama naan damay wax ne booy wut da ngay nooy te boo amee njuuy ndax waru noo jooy li xew ci réew mi. Bayit boobu ci taalif yi Macky Sall ko moom. Booy wut da ngay nooy te boo amee njuuy ndax waru noo jooy li xew ci réew mi. Parce que nag noonu mu mel rek trompé ñu rek. Waaye gis nga Macky Sall Même bu doxaloon réew mi te noonu Touba yooyu nekk pale, réccu day continuer. C'est-à-dire
Waaw, léegi ba mu leen recevoir yi, lan la naka ngeen def ba mu recevoir leen?
Waaw.
Parce que dégg naa ni bokk na ci li ko gën a naqare yi moom président Macky Sall mooy mouvement baatu réccu, mouvement réccu boobu ak réew mi dafa Macky. Léegi naka ngeen def communication bi, nu ngeen fexee ba communication bi jàll, mu recevoir ak ba mu leen recevoir? Am na ay coow yu bari yu si topp, après dinañ si ñëw, mais jataay bi laa bëggoon xam naka la demee.
Waaw, xam nga ñun duñu ay jaahil te am nañu lu ñu xam, te it am nañu stratégie bu ñu xeexee. Ci lu ñuy dugg rek dinañ ci yóbbu baat boo xam ne baat bi rek buñ ko tegee mu mën a doxal mbir mi. Waxuma laa nag suñu xel ak suñu fit ak fayda ju ñu am pour doxal loolu. Président Macky Sall dafay ñëw wooñu, mooy président réew mi, dinañ ko wuyu ji. Bañ demee ñu waxtaan, mu laaj ñu qu'est-ce qu'il y a ak lan moo war a rëccu, ñu expliquer ko noonu Touba yi. Mu ne waa baax na, léegi li ma bëgg mooy su ma demee Dakar dinaa leen woo ñu toog waxtaan ci loolu. Ñu ne ko baax na, ñu joxante loxo, ku nekk jóg dem. Ñu bàyyi noonu. Fekk booba kilifa yi yow sax waxoon nañ ñu ne ñu mouvement bi daal dafa teel, bañ tegoon ko ci suuf. Ñuy dox ba ay jamono yëfi yënguwaat, mu yëkkat téléphone am woo ma ay 10 heures ci bëccëg, ne ma daal damaa bëggoon a xam lu xew. Ma ne ko ah, li xew de mooy amoon yaakaar ci yow rek, te wax dëgg yàlla gisuñu ko. Xamal ko ne ko ndawi Touba benn président mosu fee jaar defal leen dara. Ndawi Touba jàppuñ ci dara, jigéen ñu ci bare bare crédit yi tëj na leen, banque yi bankaan yu ndaw yi fi ne tas seeni sëy. Touba mosu ñoo gis seen bopp. Booba la affaire Dangote bi kii, mu xamal ma ne ma Dangote dinañ ko régler, xamal ma ne ma jam ñaajo Touba dinañ ko def autoroute, te mënoon naa jëm Bakel, mais Touba laa ko indi. Commencé développé wax ay wax ne dinañ organiser ndaw ñu wutal leen liggéey. Bon, ma ne ko baax na. Léegi kim yónni woon muy Basirou Sy.
Bassirou Sy, les amis de Macky Sall ci jamono yu yàgg ya.
Waaw, ca la génn woo ma téléphone ne ma président daf leen a jox xaalis. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, président de ay principe lañ waxtaan ak ay nu ñuy def ba dimbali ndaw ñi. Mu ne man en tout cas jox na leen paas, ne ma temps la. Ma ne ko ah, bu ma sañoon de xaalis bi nga jël ko delloo ko ko, parce que comme moom amul droit jàkkaarloo ñun di dugal suñ mouvement xaalis wala mu bëgg a taqal suñu der, yow bu ko def. Mu ne ma Waaw, mu ne ma nag dinaa ko indi.
Bu mu leen jox xaalis bi.
Ma ne ko baax na. Ba mu ñëwee mu woo ma ne ma damaa jël si xaalis bi. Bon, ma wax ko lu ñaaw, ngeen baal ma ci déglu bi, parce que xam naa ne dafa jël intention tas mouvement Réccu.
Xaalis bi si ñaata la tolloon?
Xaalis bi 14 millions la. 14 millions la, mais nag waxuma 14 millions yi, bon, mouvement Réccu lañ ko jox. Daf ne ma daal Macky am na xaalis bu mu dugal ci dëkk bi, waaye mouvement Réccu am na lu mu leen jox paas di waxi wax xam quoi. Ma ne ko nag man sëñ bi yooyu taxumaa jóg, bu ma sañoon doo ñëw mukk di ma wax ay waxu xaalis ak ay wax yu ñàkk fayda, parce que président lii la ma laaj, lii laa ko tontu. Léegi mu woo ma ne ma kaay jël si xaalis bi, ma wax ko lu bon. Mu xool ay gars yoo xam ne mouvement Réccu lañ bokk, mu woo leen waxtaan ak ñoom ne leen président dafa bëgg ngeen jàppale ko nangam sangam, jël xaalis bi jox leen. Ñooñu génn def déclaration ne réccootuñu. Xam nga dégg
Loolu moo andi woon pëccëxoo bi seen biir.
Xam nga dégg
Ñiy jaar fee def déclaration, ñiy toog fee.
Waaw, xam nga dégg nga coow loolu, parce que lépp lu nit sos rek, lu lañ naan lu sotti am borom. Te mbir bu jógee Sénégalais dafa ñemeem riir. Am na ñoo xam ne xaalis a leen tax a jóg, am ñoo xam ne ay caaxaan a leen tax a jóg. Waaye defe naa mouvement Réccu bu fekkoon mouvement la buy tas wala mouvement boo xam ne xaalis a ko tax a jóg, du egg si fii mu egg. Parce que yow xam nga ne lu mel ni cerveau vocal wax sa xalaat, chaque jour bu dee 10 personnes ñooy woote, 9 personnes yi mouvement Réccu lañ bokk, bu dee yaa ngi topp actualité. Loolu nag weer bu jot dinañ dépassé lu mat 1 million ci rek crédit pour wax sa xalaat. Ay kilifa yu mag yoo xam ne ñi ngi ci mouvement bi di ci jàpp, ay liggéeykat ñuy jël seen alal di ko teg ci kaw taabal ji di wax seen xalaat ci réew mi.
Waa ñu jëloon 14 millions noonu dem noonu, ana ñu?
Non, jëluñu 14 millions yi sax, parce que xaalis bi xëy na daal bon ay nit ñu bari lañ ko doon jox, mais am na lu ñu leen jox daal, ñoom ñu taxaw ne rëccootuñ. Loolu moom wér na ci coow loolu dafa jar ñu leeral ko. Waaye dégg
À part loolu nag, dégg nañ ci beneen coow boo xam dañ ne yow sëñ Moustapha Diouf, yow lañ jox xaalis bi ba yow sa jënd nga si ñaari oto, mooy ñaari oto yi nga yore, bu weex ak bu bleu.
Man ba may man de yaakaar naa maa njëkk am Macky Sall oto.
En tout cas loolu la ñu wax.
Ah, defal naa.
Il paraît que xaalis bi li nga ne Bassirou Sy, man ci information yi ma jot a jot, bi mu ñëwee def conseil interministériel bi Diourbel, ci la leen njëkk a joxe xaalis, 8 millions laa déggoon. Après ci laa déggaat 14 boobu Moustapha Cissé Lo la ko joxoon, ñu ne mu jox la ko xaw ma.
Non, bon, yow am na yoo xam ne yow itam Jarul ay waxu rumeur quoi.
Mais il faut tamit parce que nit ñi dañ koy dégg di ko gëm.
C'est-à-dire nag li problème
Il faut nga mën a leeralal tamit nit ñi loolu naka la demee.
Waa jërëjëf. Président Macky Sall de musta jàkkaarloo man di ma proposé xaalis. Benn coowu xaalis moo mas a am ci mouvement Réccu, mooy kuñ naan Bassirou Sy moo ñëw ne président daf leen a jox xaalis, woo ña ko neex. Ba ma ko waxee lu bon ne ko bu fi dugal xaalis wala bu ma wax waxu xaalis, mu woo ña ko neex jox leen ko, ñooñu génn def déclaration na réccootuñ.
Nga xam ne ñooñu instant yi bokkatuñ réccu ñooñu ñi ngi réccu ba tey wala nekkatuñ fi?
Coow loola fa la yem. Li ma lay wax mooy Waaye itam ab coonaa taxul ñuy réccu. 14 millions day jeex, bu jeexee dinañ dellu fañ nekkoon. Ñoo gën a réccu ñëpp, ñu ngi fii ak seeni coono.
Kon li ki jëloon junni sëñ Fallou bi li mu waxoon nag, ñu ne ko dina torox, mu ne xanaa bu jeexee.
Waaw, xanaa Jërëjëf.
Waaye bu 14 millions yi jeexee la ñuy doog a sonn.
Non, 14 millions yi jeex na bu yàgg, ñu ngi rancé waat ci mouvement bi.
Ah, accepté ngeen leen.
Ah mais c'est-à-dire day loo xam ne du ñuy du lu ñuy du kenn moomu ko. Li ñu ki ci mënta bokk daal mooy ki bokk ci parti ñu gagné la nga mer bëgg
Mais tamit man Moustapha mënuma accepté tamit nga dem ñu jox la xaalis noonu nga ñëw ñàkk a respecté mouvement bi, génn taxaw ne bokkatuma réccu, ñëpp xam ne xaalis la ñu jox moo tax nga kii ko loolu. Kon principe bàyyeetu leen ci ñu dem lekk 14 millions yi ba mu jeex ñu ñëw duggaat si mouvement.
Non, non, non. Non, du cadre dugg wala ñu ciy yor ay poste. Su ma nee la ñu ngi ci mouvement bi Xam nga yow réccu nga.
Dañ naan ah naan réccu.
Ah, réccu nga soxna si, nañ waxante dëgg. Tabaski gi gis nga xar amul, même bu xar amee sax luñ ko jënde amu fi, parce que ngor si jugul réew mi.
Kon daal buñ ci affaire xaalis boobu noonu foofu la yem, amaatul leneen.
Man ku ma xam ak samay oto xam ne ba may am oto yaakaaruma ne njëkk ma kee ma njëkk am oto de.
Yow sëñ Moustapha
Man damaa defal naa ko ma wax la, man ab seex laa.
Waaw, parce que si làmbaay làmbaay.
Waaw, may ma rek, waxewu ma foofu sax. Seex mooy seex, ñu bëri dégguñu ko. Seex mooy ku féex.
Ah, ci niñ ko xamee nii Sénégal Kon xale xaalis nga, kon xale carte
Waaw, ma seex mooy ku féex. Non, non, pas tellement, mais maa ngi sant yàlla quoi. C'est-à-dire ku ma xam doone mukk xaalisu état de dafa dugg ci man, parce que kuy jël ay millions par weer di ko def ci ay waxu wax saxlaat affaire yooyu, ay ñaari oto affaire yooyu. Man ba may am oto Macky Sall nekkul ci réew mi, ñëpp xam nañ ma. Ba may am oto ñii fi nekk yi xogaliku boobu ñëpp dañuy am bori courant. Gars yi ngi fi gis député yi yëpp sama kër lañ daan ñëw, parce que kenn amu ci fitu taxaw ci tëli bi. Sama kër lañ daan ñëw, xamante nañ bu baax a baax a baax. Serigne Touba nag moo ma defar boole maag li ma yor, namuma dara. Man damay liggéey, samay tool laa yor di bay, yor samay petite entreprise di taqale di jóg ak daanu. Moo tax soxlaalu ma dara état. Te xam nga ni fii mouvement Réccu toll, su fekkoon ne dóor marto ñu tax a jóg wala ay waxu xaalis, waxatuñ ko.
Moustapha daal fii kuñ kuñ fi daal wax la nga ne man damaa yor ay tool, damaa yor ay sama petite entreprise, affaire yooyu.
Parce que may ma, parce que may ma Non. Non, xam nga xam Xam nga man tuddalu ma lay oto, yow yaa tudd oto yi ndax yaa ko gis.
Te liy jaar ci suuf duñ ko xam. Waaw, parce que ci dëkk bi nga nekk di circuler, ñu gis la oto bu weex ak oto bu bleu.
Te it Non, xam nga état mënoo di lekk xaalisam ba pare di wax. État kay ñii lekk xaalisam mooy ñu koy xalamal.
Am
ñu naan ay Macky taalibe la ak yooyu ñoo.
Seen jëw nag mooy que ne da ngeen di chantage état bi, bu ngeen yëngalee ba état bi tiit, woo leen ndànk, joxe leen xaalis, ngeen ne tekk un mois deux jógaat ci kaw. Moo tax am Macky Sall marqué seeni affaire ak yu mel noonu.
Non, soxna si, soo bëggee dégg daal mooy mouvement Réccu, coowul xaalis loolu moo ci tax a jóg. Te ña taxawoon ne réccootun aw nan seen yoon. Te xam nga ne mouvement bi fii mu toll, su fekkoon luy jaay la du lamb, parce que bu génnee ne revue de presse ak wax sa xalaat mooy li ko gën a metti. Xam nga ne kon te fi mu ne fu nekk ñu ngi fay jaar pour am mouvement Réccu. Xam nga lay problème mooy état mënoo jàkkaarloo moom di xeex ak moom te doo am ay baatu ginnaaw, mënul ñàkk. Il faut léeg-léeg kenn génn ci ñoom ne la dañ la ger, dañ la jox li, dañ la jox la. Mais ku ñuy jox xaalis da ngay nekk ci wetu état di ko xalamal. Ñun amuñu problème mu xaalis, ñun mënoo ñee ger, xamaloo ñu mën a gore. Ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne, xam nga dama ne la noonu Touba yi fekk jógewuñ pale damay continuer réccu. Damaa bokk ci ñi nga xam ne buntu Touba la ñuy toog, suñu gisee ngay dugg Touba am ak sëñ bi relation bu rafet, ñu ngi ci sa ginnaaw. Man bu ma gisee ñaari muus yi xeex ba jëm Touba laay faral, man foofu laa ne. Ay taux de croissance réew meeg méttuwaay réew meeg digge yi mu fi digge woon ak yu tax li ma gën a intéressé mooy Macky ak Touba, parce que xam naa ne bam ne ay citoyen simple lañ ba léegi daa teg tànkam ci loolu, di ko dox di ko wax. Mais du ko jig, ay citoyen simple lañ, du ko jig.
Léegi est-ce que mouvement yi pare na pour ànd ak kenn comme yow nee nga ñaari muus yi xeex sax bi féeteeg Touba ngay àndal? Soo gisoon tey ku posé candidature am 2017 lañ mën a wax, parce que date boobu la joxe que ni ci la élection yi di am ak yu mel noonu, 5 ans yi mu war a def si réew mi. Est-ce que boobaa yéen am ngeen idée wu dem ànd ak koo xam ne ni yoo ci yoonu murid la bokk wala genre yu mel noonu?
Waaw, c'est-à-dire kii yaru naa, kii karkaas gi baax na. Xam nga ak leget mën nga koo seen fële, yaakaar ne meewa ca nekk, fekk suufa ci nekk. Moo ñu dal ci président Macky, dafa yaroog dafa kii ak dafa am kar yooyu dugalatuñ ci kenn.
C'est-à-dire lay problème mooy bu Serigne Touba nekkul sab xol mënoo def lu sotti. Macky loolooy problème am, dafa tricher ba jël réew mi. Lépp lu la ay tricher may nag bëccëgu ndara kamb di nga taxaw weeru. Taxaw ne am murit la. Bi muy doog a toog kilifa yu bari fii Touba dañ leen audit. Dañoo bàyyi bu guddi ñu yónnee fi ay gendarme ñu laaj seen alal fu mu jógee lu nekk.
Mais kilifa yooyu tam bu fekkee dañoo dugaloon seen loxo ci état bi, amoon luñ fa yore woon tamit quand même, bu fekkee am na luñ ci laaj.
Non, waxuma la ay Non, waxuma ay kilifa yu mas a jege état wala mu laal ci.
C'est normal que ñu ñëw laaj leen.
Koo xam ne avant nguur gi fi ne ñuy judd ñoom nguur gi yaa ngi bay ba xamoo lu dul bay ak jàng ak jàngale ba am li nga am, ñu ñëw naan dañ lay saboter, dañ lay audit, dañ lay def laa. Waxuma ay ñu mas a jege nguur gi de, ay ñu nekk fii nga xam ne toolee lañ xam ak Touba. C'est-à-dire audit bi du bëgg a génne xaalis, mais xamal nit ñi ne leen ay citoyen simple ngeen, xamal ñi ñëpp ne Waaw, damm seen moral, loolu lañ ci jublu, saboter leen lañ ci jublu.
Damm seen moral daal. Léegi man sa prison bi bëggoon naa ñu dellu si ci lan moo la fa yóbbu woon dëgg-dëggal.
Non, du prison boo xam ne dañ maa déféré. Prison la boo xam ne man.
Kon eggoo Jurbel.
Non, egguma Jurbel. Man màggal gii rek dañ ma jàpp. Man Xam nga dañ ne Macky dafa am ñu ko doon yuuxoo xaw ma lan ainsi de suite.
Màggal Touba. HLM.
HLM. Xam nga man damaa gëm ne nga xam ne bu Macky doon.
Ñooñu est-ce que du waa Réccu bokkuñu ci?
Waa Réccu, yow xam nga bon yaa gën a réccu ñëpp. Yow sax bul ne waa Réccu.
Waaw, Man awuma ci solo.
Waaw, defal daal, xam nga maanaam dama ne la 65% yi ko faloon, 60% yëpp réccu. Réccu du ab groupe as maanaam réew mi réccu.
Léegi bi ñu leen di yóbbu prison dañoo boole ñu bëri yóbbu leen wala yow kenn lañ yóbbu comme yaay président mouvement beeg yu mel noonu?
Non, man lañ yóbbu ak ñi taxaw ñi ñëpp ñi nga xam ne bon Macky Sall da nga koo jox ñëpp ñi nga xam ne àndoon nañ ci ñu ko jox réew mi te ba mu doxalee ñu xam ne attanut ay dàllam. Maag ñooñu ñëpp heure buy ñëw ak fu muy ñëw ci murit gi dinañ ko yuuxoo, bu fu muy Tuuba ak muy Kër Ngana ak fépp dinañ dagg suñ paas yuuxoo ko, wane ko suñ mer, wane ko ne ko fekk yaa ngi suuxat noonu Tuuba yi ñu ngi ci sa kaw. Man moom nëbbutuma làqatuma, may première noonu Macky parce que xam naa ne mooy noonu Touba.
Léegi gis nañ la fan yi ñu génn nga dem seeti ji Ablaye Wade, loolu lan moo ko waral? Li nga contre ab noonam moo tax wala lan la?
Non, xam nga damay wax ne Ablaye Wade bu fekkee griffam yokk na, li ñu naan griffe yokk na, Macky Sall ko yokk.
Bësam comme ni ñu koy waxee léegi Sénégal.
Non, maanaam xarañaayu Ablaye Wade bu ko nit ñi xamee Macky la, xam nga lu tax? Maanaam Macky Sall daf ñoo fekkoon ñuy màcc sunu tàngal mante fraise, mu ne ñu yàbbi leen ma jox leen tàngal meew, ñu yàbbi mu sàññu kaani sadam. Looloo tax bi mu nee maa man góor gi ban jox ko ko moom danoo geesu rek gis ko ca biir rondal, ci la ñuy doog a xam li ñu yoroon nag te doon ko kafe. Waaye foo jëlee magum murit indi fa ngóorus pël di nga gis turu.
Bàyyil pël yi.
Ah non, dama lay wax rek.
Pël yi moom bu leen fi wax dara.
Xam nga dafa am sama benn xarit boo xam ne mooy coordinateur mouvement Réccu bu Dakar, Mbaykan. Dafay dem Dubaï. Bu mu demee ci hôtel bi, chef d'hôtel bi di ko laaj na ko yow mais yéen sénégalais yi daanaka vol bi da daan fees, mais léegi ay 30 personnes lay indi. Xanaa Sénégal dafa am Ebola wala dafa am guerre? Mu ne ko déedéet, dañoo am président bu cuune. Ma ne ko tegal ko ci président bu cuune te bañ Tuuba du dem, ay dàllam day dem.
Xanaa kooku Réccu la bokk moom.
Non, bokku Réccu, dëgg lay wax rek.
Léegi yow bi nga demee si Ablaye Wade jamono yii nii naka noo ko fekkee, naka lan ngeen doon waxtaan? Audience bi lan la woon?
Waaw, audience bi bokk na ci bon li ko gën a kii sax mooy magum murit mi mu doon, ñu nit ñuy ay taalibe Serigne Touba te nëbbu ko fenn, léppam di Serigne Touba, ñu fo nag ba jëlee ko fi ci erreur ak njabootam aussi mu def lu rëy ci réew mi aussi. Ñu bëggoon lu gën lim fi def rek tax ñu indi fi kii ci erreur, ñuy toroxal ak njabootam aussi ci loo xam ne dañ koo teg rek ci xeexu politique. Ak it mu am lu mu fi def lu am solo. Bon, ñu dem seeti Karim, jàllale seeti ko, ñu waxtaanee ci réew mi aussi, déglu ay xalaatam aussi.
Dan lan la leen xalaatal ci mouvement bi? Xanaa ngeen ànd ak Karim rek lay war a mën a doon.
Non, du ànd ak Karim, ñun kenn duñu tànnal ku ñuy àndal. Danaa la Ablaye Wade lii moo ñu liyee ak moom, waaye ñun moom képp koo déggati ne mouvement Réccu ànd na ak moom, ku jeex tàkk ci Serigne Touba lay doon, xam kan mooy Serigne Touba. Réew mi sëñ soxna si kii dafa yàq réew mi. Maanaam bi fi Ablaye Wade yi nekk, ma wax la diggante Ablaye Wade ak Macky Sall ni ñu wutee. Bi fi Ablaye Wade yi nekk, ku daa fi dem Siin, Dubaï ak Paris.
Yow dafa mel ne poète nga, da ngay taalifkat nga.
Non, ay donga daara lañ te suñuy message yëpp ci ay taalif lañ koy jaar, parce que du ñuy rapport, du ñuy musicien, du ñuy mbër.
Ay donga daara lañ yoo xam ne.
Mais taalif dafa xaw a nuroog rap ci benn côté.
Non, c'est-à-dire rap kilifa mënu koo déglu.
Rime yi waa rappeurs yi di teg affaire yooyu.
Waaw, mais li gën a pire rap, lii boo koy dégg day neex ci yow ba pare da nga ciy jëlale message boo xam ne
Parce que gis nga gis nga kër gi son bi ñu génne ay jógu feek affaire yooyu, comme genre yi ngay wax rek, ñoom moom lañ wax ci biir morceau bi.
Kuy kër gi?
Kër gi ñoo Y'en a marre.
Ah, Y'en a marre.
Seen mouvement bi kan moo Y'en a marre sore wuñu.
Non, bokkuñu. Ça fait mille fois ñun ay donga daara lañ. Ba pare lii ñuy xeex nii bu fi keneen ñëwee continuer di ko def, dañuy jàkkaarloowaat ak yow di xeex ak yow. Mais damaa foog ne Y'en a marre ñoom xeex ak Ablaye Wade leen ñoroon. Waaye
Non, ah bi ñu ngi xeex ak Macky de, ndax gis na son bi ñu génne, xam nga ko wax ñu jàpp tëj ràpp condamné affaire yooyu.
Waa déet, Non, loolu nañ daan def jamonoy Ablaye Wade nañ ko def. Ablaye Wade dañ ne lii la fi digge woon ak lii ak lii def ko. Macky ba mu tollee pompier lu mu waxoon, essence bii di jógee Sénégal di dem Mali, xel xalaatul mu dem ba Mali gën faa yomb. Mu dem ba pompier yëkkat saako ceeb ne bu ngeen ma fi tegee bii dinaa ko wàññi. Ban ko laajee dane na ku nekk lekk lim am. Waxuloonu 25 ministres lay def, ñu ngi ci daanaka 50 ministres. Wo ana rupture?
Sénat bi neen Sénat bi day ñëwaat.
Xam nga Waaw, may ma tuuti, egg wu ma foofu. Ana rupture? Karim Wade lañ doon jooy, mais Karim Wade moom dong la woon. Mais kii nag ay xam nga Karim Wade ay nijaayam ay tubaab lañ, ña nga seenum réew noppal ñu, mais nii dynastie lañ yor. Ku doon xeex monarchie teewe ji teere si monarchie ak dynastie, c'est-à-dire lam ñu fekk woon ñu koy jooy dafa jël lu ko gën a pire ba pare um réew mi nag um ñu.
Dina si fay
Mbagnick Ndiaye lu mu wax barki Dembo Ndiaye, Marème Faye moo ma fal ak bépp ministre te bu ko neexoon du ma falu. Looloo taxoon ñu jële fi Ablaye Wade.
Xam naa ne Macky moom am na problème, parce que li nga opposé wu Touba fii moom di xeex Macky Sall moom bu daa dalee si kawam moom yaakaar naa est-ce que du kii.
C'est-à-dire du cadre xeex Macky Sall. Xam nga man xeex bi teguma ko ci ay dama ko bañ, dama ko def lii. Dama lay indil ay principe lim fi diggee te def ko, lim fi yanu ba pare goor ay maanaam bon relation mag Touba. Xam nga bu ma jekkee-jekk
ne parfois du ngeen ko comprendre que ni nekk opposant ak nekk chef de l'État du ñu benn, parce que li ngay mébét yi ngay bi ngay bëgg ak yi ni nga yaakaar ne loolu mën naa nekk, soo demee ba ci biir ak réalité bi nga xam ne moom moo si am ci biir, ça fait deux. Est-ce que loolu tamit xaw na ko nax ci benn façon ngeen waroon ko mën a jàppale peut-être ci ay xel ak yu mel noonu, ah def ndànk-ndànk bañ ko sëkkatal nii comme ni ngeen ko defee, kenn ku nekk génn fenn di opposé wu ak di wax fee xeer yi di jóge fu nekk.
Xam nga soxna si dogguma la ca jëf dafa am lu ko gën a yomb, mooy yëg ak respect. Gis nga Senghor ak sëñ Fallou, sëñ Fallou ne na ko Senghor seng ca kaw. Abdou Diouf, sëñ Abdou Lahad ne na ko bu ma yoroon nguur di ko joxe doo ko ñàkk. Ablaye Wade, sëñ Saliou ne na ko li ma la yéene sëñ Touba laa koy ñaan. Kii génnam bi Touba, ministre de l'intérieur bi mu fi mujjee yëngu ko, dal ci njabootuk Serigne Touba gi, dal ci sëñ Abdou Fatah. Ba mu fay dem daanaka daa ba muy jógee kër Ngana daanaka dafa daw. Kon même boo defut dara Touba nga mën a respect nag, nga mën a jox cër kilifa diine yi, parce que Latif Coulibaly bu taxawee di sàllalu sëñ Saliou te booy wax seen président soosu sax boo waxut son excellence ñu bëgg a naaw sa kaw.
Président bi dañ see génne sa bopp.
Non, génnewuma ci sama bopp.
Léegi est-ce que yéen ñi nga xam ne tey par exemple génn di wax Macky Sall naka su dul noonu affaire yooyu, article 80 bi xaw leen tiital tuuti?
Xam nga ñun 20 ans lañ def ci daara, te daara kaso moom kaso maanaam kaso sax dàq, ndax kaso dañ lay garder, da ngay dugg ci ay salle de bain lekk lépp, te loolu amul daara.
Rëbës amul lool de.
Non, xam nañ la fa nekk. Rëbës moom xam nañ la fa nekk. Rëbës mënta gën a tar daara.
Kon Samuel Sarr nga yaakaar ne kon lim wax ba ñu yóbbu ko, yéen a ngi wax lu ko raw pourtant.
Sa passeport yi mu nangu ci kilifa yi jox ko ngóor jigéen ñi, loolu man maa ko njëkk a wax. Xam nga lu tax duñ ma, xam nga lu tax tëjun ma? Parce que booy tëj da ngay tëj ragal koo xam ne bu dikkaatee du dellu ca la mu waxoon. Man Lambaay laa dëkk soxna si. Man boo gisee ñu baree baree bare tey ñi mee taxaw julli sama maam la.
Mooy sëñ Thierno Diouf.
Sëriñ Aliou Diouf Lambaay. Moo ne woon tubaab bi da ngay kàcc dañuy dem Touba. Folli la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk. Bu njëkk ku ma saa dégg tubaab buy kocc kocc booy julli da ngay sëlmal. Waaye bam Wallaahi ba mu defee tubaab bi lam la muy def ba pare la julli neex.
Ndax ragal ko. Kon yow li nga nekk ndono la kon.
Bon, c'est-à-dire dama lay xamal ne la du ma arrière ci dara man.
Waaw, kon léegi yow dafa mel ni ab taalif nga tiim léegi loo ñu si ñamal tuuti.
Waaw, taalif bi de bisimilah. Dama ne waa réew mi bon suur ci Macky lañ suur, ndaxte amul muur lakkal na réew mi. Macky doyooñu, Macky safoonu, Macky jigoonu, Makkil nga réew mi. Sonal sa askan te mëne woo gan, Gas nga sa am kan tàbbal ci réew mi. Odin nga ay at joxe fi ay dat te gisuloo tus yow njiitu réew mi. Xaalis amut tey, liggéey amut tey. Nit ñaa ngi nii tey di génn réew mi. Doo nitu wërsëg, sàggi nga ab sag yóbbu la ci sëg suul la ci réew mi. Wërsëg amoo ko, état xamoo ko, jolog mënoo ko, jaaxal nga réew mi. Net doo ko bandum nit cër ba mbokkam lëppal ne moo am mbii mi nga réew mi.
Ah, yam nga pëli de.
Say mbokk ngay fal, yeesal nga fay sàll, yaa gën a sans xal alal nga réew mi. Wala fi réccu pël yi di àccu, kenn dootu tàccu di bég ci réew mi. Sunu xamoon lii mbaa ñu yëgoon lii kon duñu def lii ba yàq réew mi. Yow dégguloo daaj te dëkke njuuj njaaj, rupture la ñuy laaj fu mu ne ci réew mi. Ay wadd mam booy, réew maa ngi lay jooy, nee nañu wooy wooy desul ci réew mi.
Ay.
Saafara daar daar kenn mënatul xaar, sinon li lay xaar mooy ñàkk réew mi. Yow Macky laay wax, sa ay gi daa jax, baxal nga bam bax tàbbal ci réew mi. Affaire Dangote li ma ci jàngat xam ne état kat mooy si su réew mi. Mooy kur ca Dangote lu mu wax mu dukkat te moo ne jonget milliards réew mi. Dossier en cours nga jox gouverneur bindal ko rapport mu sensé réew mi. Courant bi seer na, taxi yi seer na te loolu leer na ñu ne ci réew mi. Ñun réccu nañ tey sàmm ak ñi fiy bay ndax jëfi maa tey la jëf ci réew mi. Mag toog ci suuf gis ndaw yéeg ci kaw tus mag ñee fi wax gis gënul ci réew mi. Ñu naa garaawul nañ leen ko xëy fal tey ñëpp a ngi xul ne tas na réew mi. Kuy wut da ngay nooy te boo amee njuuy ndax waru noo jooy li xew ci réew mi. Réew mi taxaw na, réew mi tawat na, sensé ko jot na gënul ci réew mi.
Est-ce que li des si temps bi dina xaj pour ñu eggale ko?
Ah d'accord, ça dépend de toi rek.
Loolu bàyyi ñu arrêté ko ba beneen yoon. Lii dafa mel ne dégg naa ñu ne bi ngeen demee si Ablaye Wade di ngeen ko doon waxal di ak affaire yooyu.
Non, Ablaye Wade waxaluñ ko dara, lii du caagi ne lu ñuy waxal kenn. En tout cas xamal kon li ma ko xamal daal mooy li ma ko tënkal bref mooy ku daa fi dem Siin, Dubaay ak Paris di indi ay tonnes di yokku réew mi. Tey yaa ngi ne xëy faax sol sa yére buñ daax di aña sab laax kale ci réew mi.
Yow tamit réew mi eggagul foofu nag réccu yow tamit.
Réew mi weesu na foofu. Xoolal tabaski gaa ngi nii, nit ñëpp seen xel ci peese ndawal ak bëy ci la nekk. Même bu xar amee luñ ko jëndee amul. Xam nga Ablaye Wade même bu fi deful dara sax nitu wërsëg la.
Gis nga
Ablaye Wade da nga daan génn nag yi dee, xar yi dee, nit ñi ngénte di nekk gunaa naat di am jàmm.
Ablaye Wade ay waxam fi mu toll nii kenn waxatu ko.
Waaye léegi kuy ngénte sax da ngay peese ndawal sëñ bi.
Ay waxe Ablaye Wade léegi kenn waxatu ko parce que jóge na fi te âge am mayatu ko mu ñëwati si kii bi comme xam naa Karim ngay kàll rek.
Non, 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 du cadre Karim. Man moom néewuma foofu. C'est-à-dire man moom du ma gaaw a iseeti man. Man moom du may iseeti kon naan karkaas gi daa baax ak dafa yaru. Man mii pardon bala maa dugg ci nit bala ma
Nga 2017 nga jàpp ne Macky Sall mënul nekkaat président Sénégal.
xanaa damaa bëgg nga xam dara nag. Gis nga metti ak musiba ak métit woo gis bu jàllee rek bànneex a cay topp. Te dañoo nekk ci guddi goo xam ne bët setagul. Sénégal yi dofuñu yow it.
Sénégal rek du Touba rek de, réew mi dafa yaatu.
Waaw, mais élection la. Waaw, dama ne Touba moom Macky du ko gagné. Avant ñuy xam ne daa tële, daa jël noonu sëñ Touba teg seen wet. Xam nga man néewuma rek damaa contre Macky nii wala naa, mais résultat yi moo ko wane. Benn président mosu fee jaar ñàkk Touba, mel nu Macky Sall moo fi njëkk a jaar ñàkk Touba.
Waxtaan bi neex na, mais dañu may signaler que li des ci waxtu bi bareetul. Xam naa beneen yoon dinañ la dalal. Xam mouvement Réccu moom li ñu war a wax lépp ñoom ci réew mi moom ak li ñu war a wax Macky Sall, ñaari émission sax taxul mu jeex. Te xam naa ne faale woon ay article ak 80 yooyu moom seen yoon nekku ci yéen moom, comme ne nga ko daara ja ngeen jóge taw.
Non, lool moom yaruñu ñun moom yaruñu ñun moom.
Léegi lan ngay tàggoo?
Ñun moom li ñuy yar mooy dama ne xeex bi wutuñ ci alal, wutuñ ci dara. Afdalul jihaad yi dañoo gëm ne lii ñuy def dinañ ci am payug yàlla, wutuñ ci leneen lu dul payug yàlla. Feek nag noonu
Yow à part mouvement bi sax ci lan ngay yëngu?
non bëri na parce que dama yor parking di def location voiture, damay jaay soow, damay bay. Bëgguma tudd turu soow bi, publicité bi jàll.
Waaw, comme kon foog nga jaar commercial kon.
Waaw, gis nga li may tàggoo daal mooy benn benn bayit bi na buur mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Moustapha Diouf mi nga xam ne moom mooy président mouvement Réccu, nekk mouvement boo xam ne jamono ji mi ngi def buzz ci réew mi. Kenn ku nekk naan Réccu Réccu Réccu. Yaakaar naa ni yéen tamit yéen a ngi ci kii seen Lijjanti seen ay affaire bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di gërëm ñu ñu àndal ñëpp ci xarala beeg yu mel noonu ba ngeen mën ñoo gis ci montage bi, son bu Mbàkke ma ñoom sëñ Lamine Touré, équipe bi yëpp, sëñ Mor Joxaane, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen.